Assalamu alaikum warahmatullah. Donc, ali ye a je le ɲiŋ mu délégation muŋ bota naŋ Sikicoor, mairie la fannaa la ka naa maabee ɲiŋ gammoo to. Hani a tara a ka ke, bari ɲinaŋ de wo mu saŋo ti muŋ ye a loŋ ko alhamdulillah rabbil alamin. N si a fo noo ko c'est une première délégation bo naŋ Sikicoor ka naa maabee mu ɲiŋ gammoo to. Alhamdulillah rabbil alamin.
Naam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na ngeen def?
Alhamdulillah. Ak waa kër gi? Waa jàmm rek ngeen def? Alhamdulillah.
Na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax. Na ngeen def? Alhamdulillah.
Aydara.
Alhamdulillah.
Na ngeen def?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Waay, waay.
Ah, ok.
Voilà, donc, ɲiŋ loŋ délégation ti, moolu ye a loŋ ne ko i bota naŋ Ziguinchor fannaa la. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kii mooy délégation bi jógee Ziguinchor. Je ne peux pas dire que c'est une première, mais ça fait partie des premières. Une délégation qui vient de Ziguinchor, mën nañu au nom du président Ousmane Sonko, je pense. Donc, mu Ala tentoo le ti, n be a fo la Mandinka kaŋo la, ɲiŋ loŋ Chérif Ibrahima ti, i ye a je le ka bo naŋ fo Ziguinchor, ka naa jaŋ, parce que niŋ i maŋ tara département kiliŋ, niŋ i maŋ tara région kiliŋ. Sédhiou le mu aniŋ Ziguinchor. Mais niŋ i wulita ka naa jaŋ, a ka teŋ ko i wulita mansa siŋolu le ka naa. Parce que mansa, mansa dammaŋ ne ti. Ala be muŋ ke la, Ala dammaŋ ne ye a loŋ. Vraiment, on est content, on est fier. Ñun aussi, kii mooy suñu référence. Kii mooy suñu référence. Kii moom, xàmmee naa ko. Kii mooy docteur Cheikh Tidiane Dièye, M2D. Macha Allah. Donc, a be wo le ɲaama. C'est comme ça, on est fier de vous. Seeni mébét xam nañ ko. Ñu ngi leen di ñaanal. Li ci kanam rawul bët. Incha Allahu rabbi. Le Sénégal, le Sénégal, ça sera dans vos mains. Chérif ñaanal leen. Grand frère am Chérif Moulay ñaanal leen. Incha Allah rabbi, dafay mat. Donc loolu la ñu am pour l'instant. En le voyant, il est fier, il est content. Il est content et puis on vous regarde de loin, macha Allah. Donc sant Yàlla quoi, incha Allah rabbi. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, merci. Merci, merci, merci. Sant Yàlla bu baax, jërëjëf. Ali ye a je le biriŋ bota a la délégation Ousmane Sonko fee jee, minnu ye a loŋ ko i naata ka kalifoo kontoŋ. N si a fo noo ko bii, alhamdulillahi rabbil alamin, fele muruta tanto kote koteke, ka moolu dookuulaa jiibee, minnu ye a loŋ ko i be dookuwo la jaŋ. Wo ɲaama loŋ, ka doomaŋ doomaŋ doroŋ, ali ɲiŋ doolu moolu be suukuulaa la. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ntolu mu n na finoolu le ti, bituŋ fo ka muta wo ɲaama doroŋ. Ɲinnu mu ntelu le ti, ɲinnu mu n na feŋo bee le ti, masha Allahu rabbil alamin. Niŋ ɲinnu be kafoo kono, kafoo ka kempe le.